Kaso ak feebar ñoo yem. Su la ñëpp wanee ginnaaw rek day metti, waaye bu la ñëpp oyofalee yëfi, bien vrai que li am am na muy feebar bi. Feebar bi, dama ne la bu leen jël feebar bi di ci wéeru. Feebar bi ku réglé du la dal. Yéen a topp naan feebar bi, feebar bi. Gi nga feebar bii, soo réglé du la dal. Muy góor jigéen bee, muy caga bee, muy lesbienne bi, téyel sa bopp. Feebar bi daal, boo ci bëggee mucc, du nañ xeex góor jigéen yi. Feebar bi, boo ci bëggee mucc, mooy yamal ci sa jabar bu dee góor nga, yow yamal ci sa jëkkër bu dee jigéen nga. Feebar bi, boo ci bëggee mucc, bu dee xale nga, takkil jabar, bu dee jigéen nga, bul farantu, wutil jëkkër. Loolu mooy muccalaate ci feebar bi, waaye du ay feebar bi góor jigéen ñeeg nàmbata njaay xudda paate aram déggen. Yaa ngi dégg? Donc yërmande dafa baax ci doomu aadama. Nit ñi nag, man dama leen xàmmeetul. Bu ñu demee ba ñu ne diw dee na, nit ñi di génn di kontaan naan dee na, wuy sama ndey, kontaan naa, diw laa dégg ni dee na, da ngay ragal. Bu ñu demee bañ ne diw jàpp nañ ko prison, muy sa moroomi jullit, nit ñi di génn naan wuy sama ndey, yàlla nañ ko fa tëj, yàlla na dee, da ngay ragal. Bu ñu demee bañ naan nit téye nañ ko, ñu naan yàlla nañ ko delloo ci dëkk ba mu sonn, da ngay ragal. Bu ñu demee bañ ne nit feebar na, ñu ne yàlla na dee ci feebaram bi, da ngay ragal. Te ragal nag, wax fa dëgg Yàlla, ci ngay mucc. Ñi gën a ragal ñoo mucc, ñi gën a ragal ñoo mucc. Man nag looloo ma dal fi mu nekk nii. Moo tax bañu ma toog ci réseaux sociaux yi, bañu ma fi toog di lang, parce que ñun ñëpp loolu la ñu bëgg, ambiance. Am na ñoo xam ne tey toog ci réseaux sociaux yi di waxtaan ak jàmm la ñu soxla. Parce que kaay ma wax la, te gis nga lii am fan yii yëpp, lii am 98% sénégalais yi, 90% sénégalais yëpp nag neexu leen. Maay wax de, man damay wax ak sénégalais yi. Sénégalais yi nga gis ñu nekk ci réseaux sociaux bi di wax lu ñaaw, di def lu ñaaw, wallaaxil azim, 90% sénégalais yëpp lii neexu leen, bëgguñu ko. Parce que am na sénégalais yoo xam ne lu baax la ñu bëgg, lu baax la ñuy dégg, lu baax la ñuy jëf, lu baax la ñuy seetaan, ci lu baax la ñuy dox. Mais dafa am ñoo xam ne ci ñenn ci sénégalais yi bëgguñu lu baax, doxuñu ci lu baax, waxuñu ci lu baax, naqaral nit, wax nit lu bon, yàkkamti gàcce doomu aadama, yàkkamti musibay doomu aadama, di jibile ci problème mu doomu aadama. Nit nag boo demee ba toll foofu, war ngaa xoolaat sa bopp te xam ne yow wéruloo, da ngaa feebar. War ngaa xoolaat sa bopp, yeddaat sa bopp ne man lan moo tax man en tant que doomu aadama, Yàlla def ci man xol, ma war a am yërmande, may toog bu ma déggee ni diw am na lu ko metti rek, ma taxaw. Mettitu doomu aadama yi mooy sama bànneex, musiba doomu aadama yi mooy sama bànneex, problème mu doomu aadama yi mooy sama bànneex. Loolu yow war ngaa toogaat, yow doomu aadama, wax fa dëgg Yàlla, nga xoolaat sa bopp te xam ne yow jullit gi ngay woote du dëgg. Dañ waxante dëgg, ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Nee naa la li xew.
Léegi sëñ Pape, la plupart dañuy ne borom ñaari tur yi, feebaru sida bi daf leen yombe. Lan nga jàpp ne moo koy dafa gaaw waale? Sa expérience loolu, est-ce que mës nga si laajte lan moo tax feebar bi gën a gaawee si borom ñaari tur yi? Yàlla mooy wane boppam, wala feebar la boo xam ne dafa gaaw booy sekk ak nit si ginnaaw, ainsi de suite? Lan la? Parce que une, deux, trois rek ñu ne borom ñaari tur bi am na feebaru sida. Lu koy joxe la plupart, lan la?
Dama ne la sa micro baa ngi écho, te tëjal ma, da ngay écho, yaa ngi écho ci man. Dama ne Yàlla bi muy wax dafa ne laa taqarabu zina, muy njaaloo. Feebaru sida bañ koy dégg, góor jigéen ñi siiwuñu. Nee naa la 1965 la ñu légaliser ci dëkk boo xam ne dëkku jullit la, un pays musulman. Ñu am indépendance, li ñu waroon a njëkk a defar mooy nañu jël jigéen ñi jàngal leen liggéey, nañu jël jigéen ñi teg leen ci yoonu siraatal mustaqim. Waaye ba ñu amee indépendance, li ñu njëkk a voté mooy nañu jël jigéen ñi jox leen ay carte ñuy cagatu. Loolu defe naa pays Afrique yu ci bari amuñu ko, Sénégal la am. France gii defe naa sax amuñu ko, na jigéen ñi am carte sanitaire dem di cagatu ñu leen di faj. Amérique gii amu fi, jox jigéen ñi carte sanitaire naan leen dem leen ngeen faju ji, di jaay seen bopp. Sénégal 1965 la ñu jox jigéen ñi carte sanitaire. Jigéen ñi xamuñu sax lan mooy carte sanitaire. Ñu ne leen lii pour lan la, ñu ne leen mën ngeen dem cër yi nga xam ne Yàlla jox na leen ko, ngeen wër cee suturlu, ngeen jël ko di ko jaay, ñu leen di fay. Kon réew moomu sida yàgg na fa. Góor jigéen ñi indiwuñu sida biir Sénégal. Góor jigéen yi ñuy wax indiwuñu sida biir Sénégal, ndax ñoom it dañ leen ko wàll. Kan moo leen ko wàll? Tey mën nañoo daje góor goo xam ne dem na ca cagaja jëlee ko fa.
Ñëw juutal leen wax ju ndama, ngeen baal ma ci wax ji, sotti leen ko. Ñoom it ñu dem tëdd ak keneen, ñu sotti ko. Mbir mi kele ngati kele ngati leng la, jamaamu jamaamu leng jam taw baataam ulay mu taj ku mu taj ci yow rek nga taj tajal. Coowu góor jigéen yi jib nii rek, riiru góor jigéen yi jib nii rek, ku ne xam ne Sénégal ni ñu mel ak góor jigéen. Sénégal nee naa leen benn bàkkaar doo nga fa am, muy bàkkaari góor jigéen. Ñoom yeneen yi ci des yëpp du bàkkaar. Njaaloo du bàkkaar, fen du bàkkaar, sàcc du bàkkaar, jëw du bàkkaar. Sama post boo duggee sama page, génn naa 10 bàkkaar yi gën a fort ci l'islam. Soo ko liiree doo fa gis bàkkaar yu góor jigéen. Première bàkkaar bi bokkaale Yàlla la, mi ngi ci sama page, boo ko diggee gis ko, ci anglais lañ ko bind. Deuxième bàkkaar mooy ñàkk respecté say waajur. Ñetteeli bàkkaar bi mooy sosol gor, comme ni ñuy def toog di yàq nit loo xam ne fekkee woo ko. Ñeenteeli bàkkaar, toroxal jirim. Juróomi bàkkaar, nangam ak nangam, sponsor ak tëdd koo xam ne nii du sa jabar, du sa nangam, njaalo. Te yooyu mooy 10 bàkkaar yi gën a fort. Doo fa gis ñu bind fa góor jigéen. Mais Sénégal seeni culture la. Ñoom góor jigéen dafa nekk lu garaaw ci ñoom. Tur wi ci boppam moo rëy. Turu góor jigéen moo rëy biir Sénégal. Moo tax ñoom Pape Cheikh Diallo, coow lii leen dal, pour ñu génn ci du yomb. Même bu leen police bàyyee, ñu tëj leen ba bàyyi leen, coow lii yàqal nañ leen seen àddina ilaa yawmi diin, parce que ñaari tur yi gën a rëy.
Foofu laa bëggoon ñëwaat ak yow pour laaj la ëllëgu Pape Cheikh Diallo ci biir société Sénégal ak ëllëgu ñoom Djiby Dramé ba si ñoom Zal Mbaye ak yooyu, seen ëllëg lan la? Est-ce que xajati nañ ci Sénégal ak ci àdduna?
Ku ci am jom daal da ngay def ni ma def. Kalib gàcce baaxul. Nit fuñ la toroxalee, soo amee jom da nga fay génn. Àddina bi du Sénégal dong, àddina bi cinq continents la. Tey soo génnee nga dem Mauritanie gii, da ngay foog ne Mauritanie dong ngay àddina. Nga génn nga dem Gambie, da ngay foog ne Gambie dong ngay àddina. Nga génn nga dem Mali, da ngay foog ne Mali dong ngay àddina. Soo ñëwee Europe, da ngay foog ne Europe rek kay àddina. Am na yoo xam ne buñ la fa toroxalee da ngay man Kaliphone. Ñun ba ñuy am problème biir Sénégal booba, Kaliphone la ma amoon man mbaaye, nit ñi dañ ma daan seetaan. Xale bu ndaw, say 20 ans matagul, nga gaare ñetti oto, Mitsubishi Colt, gaare R21, gaare Renault bu xonq. Nene Diallo Tandier moo ma may ñetti moto yëpp. Ma dëkk Maris booba, nit du dëkk booba Maris, Almadi lañ ko considéré woon. Jeeg yu baax yi ci Sénégal yëpp, Pape Mbaye, milliardaires yi ci Sénégal yëpp, Pape Mbaye, lu ne ñu may ma ko, may takk samay or, yor sama teraanga gu ne. Waaye bañ ma toroxalee ci loo xam ne defuma ko, te bañ ma toroxalee, ñi ma war a taxawu taxawuwuñ ma, muy mbokk, muy xarit, muy samay nit ñu baax, muy ñi ma doon wan ni dañ ma bëgg. Ba ma amee problème bi, kenn taxawuma, ñëpp a daw res. Damaa pare génn ci dëkk boobu, daan ne fii kat mbëggeel gi ma fi yaakaar gisuma ko fi, xaaral ma dem sama yoon. Bi ma jugee ne damay dem sama yoon, Yàlla mi nga xam ne moo ma bind, sàkk ma, wàcce ma ci àddina, yor sama dund, yor sama dee, jël ma ne ma coppet indi ma ci Amérique gii. Te ba ma bàyyee Sénégal samay teraanga, dañ ma ne woon: "Mbaaye, sa kër yeeg sa or yi." Ma ne leen bàyyi naa fa lépp. "Mbaaye, lii boo ko fi bàyyee doo amati dara." Ma ne leen Yàlla baax na, Yàllaa ma ko joxoon. Tey Yàlla jox na ma, waxuma la duubul, waaye 100% la ma bàyyi woon Sénégal.
Waaye Mbaye, il faut ñu ñëw léegi, maanaam ñu laaj question yi nga xam ne
Imaam, may ma ma ñëw, yéeguma fi pour Laajantew ma question.
Imaam, bàyyi ko mu yeggali yow tamit.
Kaliphone laay waxal, man nekkatuma ci ay question ki.
Non, ñaari question rek comme ça nga yóbbu yoo xam ne.
Tey yooyu yëpp ba ma ko fa bàyyee dem, Yàlla joxaat na ma lu raw a raw a raw a raw a raw, macha Allah, la ma fa bàyyi woon. Te lu raw la ma Yàlla jox mooy jàmm ji, wér gi yaram gi, salaam gi ak sutura gi. Xëy na bu ma toogoon ca dëkk boobu tey, dañuy toog naan ndëm si Yàlla Pape Mbaye, lu Yàlla def baax na. Pape Cheikh Diallo nag, wax fa dëgg Yàlla, choc na Sénégalais yi. Am na Sénégalais yoo xam ne tey ñu ngi seetaan laay bi ba tey mënuñoo gëm ni lii ñuy waxal Pape Cheikh Diallo dëgg la, parce que Pape Cheikh du ko ndaw. Djiby Dramé sax géwél la buy way di wayaan, te ku ne xam na ni tey ñun géwél suñu saf xorom ak suñu ambiance, tey bu ñu dara dalee mën nañ ne ah, ñoom day nangam a nangam. Mais Pape Cheikh Diallo du géwél, Pape Cheikh Diallo kilifa la. Pape Cheikh Diallo, ngeen bëgg ko, ngeen bañ ko, mu neex leen, mu naqari leen, muy nekk góor jigéen ak mu nekkul góor jigéen, Pape Cheikh Diallo fexe na ba bokk ci kilifa yi biir Sénégal. Dama ne la Pape Cheikh Diallo, kër xalifa général bu mu bëgg a fanaan tey, bu leen woowoon tey avant muy am problème bi, kër xalifa général bu mu woonee la dama lay seet si, nga ne ko ñëwal.
Président bu mu woone la man la Pape Cheikh dama lay seet si, nga ne ko ñëwal. Ñépp fonk ko nag, nawloo ko. Mu nekk koo xam ne ni yéen ñii ñëpp di ngeen koy déglu. Muy toog di wax ngeen koy déglu, mu am daraja biir réew mi. Dëgg la nag, vie wam vie personnelle am la. Ndax ku ci nekk am nga loo xam ne yaa ngi koy def, loo xam ne kenn bëggul ko la ko xamal ñépp la nag. Pape Cheikh Diallo feeñ la rek, waaye ñii ci live bi ku ci nekk tey am nga riir woo xam ne yaa ngi koy def, Yàlla nëbbal la ko, bu feeñoon yaay raw Pape Cheikh Diallo. Juum na, def na erreur, nattu dal na ci koom, bettuñu ko, ñaari góor di ko tëddee. Problème am, ñu jël téléphone jàmbur, ci ni ma ko déggee, bu kenn changé samay parole, ñu jël téléphone jàmbur, xool numéro yi, gis ci numéro am, ñu woo ko, mu ñëw, ñu fekk ay message comme ni ngeen koy waxee yéen journalistes yi, ñu jël ñu ne Pape Cheikh Diallo la ñu jàpp. Pape Cheikh Diallo la ñu jàpp rek dafa rëy. Man tey buñ ne woon Pape Mbaye la ñu jàpp, àddina bépp dañ koy seetaan, parce que sama tur moo egg foofu. Te pourtant bañ leen di jàpp, jàppandoo nañ leen ne 12 personnes, 14 personnes lañ ne lañ jàpp, 12 kenn tudd leen. Jibi Daraame la ñu tudd ak Pape Cheikh Diallo. Mujj gi kenn dem nañ ba kenn tudd.
Donc tey bu doon dañuy àttiwoo charia, mën nañ jàpp ne Pape Cheikh Diallo du góor jigéen, parce que pour nga ne nit ki góor jigéen la, il faut nga teg sa bët ne mu ngi tëdd ak góor. Te Pape Cheikh Diallo kenn gis ko mu tëdd ak góor. C'est vrai, peut-être téléphone yi ñoo wax, mais kenn tegu si bët mu tëdd ak góor wala góor di ko tëdd, selon yow.
Kaliphone, tey bu doon dañuy àtte charia biir Sénégal, bu ñu criminaliser góor jigéen, duñ ci tëj góor jigéen, benn góor jigéen, duñu rey góor jigéen. Parce que li war a tax ñu jàpp góor jigéen tëj ko wala ñu rey góor jigéen, sénégalais du dog ba teg ci bëtam. Du police, du gendarmerie, du gouvernement, du xale yu góor ya ca koñ ba. Amul benn sénégalais bu ne jàpp naa góor jigéen, damaa fekk góor jigéen bi góor di ko tëddee. Loolu amul. Dinañ la fekk nag ngeen dajaloo nekk ay góor yi kese di def seeni manière, ñu ne ay góor jigéen lañ, jàpp nañ leen. Dinañ leen fekk ngeen organiser seeni mariage wala ngeen organiser seeni sabar ak seeni fuural ak seeni musique, waaye fekk góor ak góor ci kaw góor mu di ko tëdde, tey kuñ ci jàpp biir Sénégal, loolu mooy l'islam wax, nañ la rey, muy man muy keneen ak keneen. Te loolu musta am Sénégal. Musoo dox ba sénégalais, du gouvernement, du police, du kilifa diine. Lan moo tax coow yi yëpp ñi jàng Alxuraan dégg nga leen ci? Coowu Pape Cheikh Diallo bi da nga cee dégg benn kilifa diine wax ci, te Sénégal dëkku kilifa diine la. Coowu Jibi Daraame bii da nga cee dégg benn kilifa diine ŋaang ci? Du benn këri diine, benn kilifa diine bu taxaw ŋaang ne li xew ci réew mi nangam a nangam, parce que ñooñu xam nañ Yàlla, xam nañ diine, xam nañ lislaam, xam nañu Alxuraan, te xam nañ ni lu waay wax ëllëg di nga ko waxaat. Képp koo xam ne yaa ngi wax ci Pape Cheikh Diallo, di wax ci Jibi Daraame loo xam ne leeru la ak keneen ak keneen, ëllëg yombal xiyaam da nga ko ñàkkal fayda, waaye di nga taxaw ci kanamu suñu boroom sa nga répété waat ko lii yépp. Xam nga ñun nag dañuy wax rek di tërë rek, muy man ak keneen ak keneen, waaye dañuy fàtte ne ëllëg jugement derrière day am. Yàlla daf ñuy teg di ñu atte, te Yàlla da lay teg wéet ak yow ba nga foog ne yow dongu la bind, te bu boobaa sa gémmiñ du wax, sa cëri ñooy wax ak sa yàmmiñ ak sa yaram wi. Yaa ngi dégg? Donc tey suñ doon atte sariya tey biir Sénégal, ñii ñu mës a jàpp depuis histoire góor jigéen, kenn du leen rey. Sénégalais nag, li ma leen di wax, ñoom xamuñu góor jigéen, ñoom ku efféminé la ñu xam. Moo tax ma ne la bu ñu demee bay xam góor jigéen, sénégalais, Maam Matar Gueye moo leen xamal góor jigéen. Maam Matar Gueye moo xamal sénégalais yi lan mooy góor jigéen, parce que sénégalais yi ñu ngi doon toog jàpp ni góor jigéen mooy kuy efféminé, ku mel ni Pape Mbaye di dem ci ngénte yeeg takk yeeg ceeti. Parce que xam nga ni man tey su ma dee góor jigéen, tey du ma taxaw fii di tëdd ak ay góor di ko filmer di ko wane. Su ma dee góor jigéen, du ma taxaw fii naan man góor jigéen laa, dañ may tëddee, parce que amul kenn kuy def lu bon taxaw di ko fësal naan man damay def lu bon. Loolu yaa ngi koy def ci sa sutura. Yàlla mi nga xam ne mi ngi la tiim nga di ko def, mënoon na laa mbugal, waaye mbugalu la, mi ngi la sàng sutura. Yàlla moo njëkk a bëgg sutura. Nii ñuy def di xaawi sutura doomu aadama yi, di toroxal doomu aadama yi, baaxul, day tourner këpp wàcc seen kaw. Léeg-léeg da ngay jékki-jékki taxaw naan da ngay xeex dara, naan Yàlla ngay xeexal, fekk yaa ngi bàkkaar te doo ko yëg. Parce que toog di xaw, Yàlla dafa bëgg sutura. Yàlla bëgg sutura moo tax mu ne boo fekkee nit kuy njaaloo, demal nga jëli ji ñeenti nit yu bokkul fu ñu dëkk.
Tey yow da nga ne Kaliphone day njaaloo. Pour nga atte Kaliphone, Yàlla mu ne la ok, Kaliphone day njaaloo, buñ jàppee kuy njaaloo nañ ko rey. Waaye Yàlla bëgg suturaal doomu aadama yi, tax mu ne bala ngay rey ku njaaloo da ngay dem jëli kenn Dalifort, jëli kenn Pikine, jëli kenn Kolobaan, jëli kenn Géejawaay. Parce que bu la nee jëlal kenn ci benn kër, mën nañ dajaloo ngeen ñëw ngeen fekk nit ki nekk ci kawam ko. Waaye jamono bi ngay dem di jëli nit ñi, munoo dajale kenn. Moment boobu kii njaaloo dina dem yoonam, parce que Yàlla daa bëgg ñuy suturaal doomu aadama yi. Mais actuellement sutura moo jeex. Dëgg la nag, man ànduma ci góor jigéen bu am sa feebar. Góor jigéen bu feebar, yemal ci sa feebar nga téyel ko sa bopp. Képp ku feebar, muy góor jigéen muy caga, téyel ko, parce que feebar dem di taxawaalu, di def sa yu bon, di def sa yu ñaaw, di def sa yu araam, ba xëy am ci sa feebar, toogal nga faju sa faju. Ndax nit buy def lu bon ba feebar, dangaa war a dellu gannaaw te xam ne kat Yàlla bëgg na nga dellu gannaaw, nga tuubal sa borom. Waaw, góor jigéen nga, ngay def yëfi góor jigéen te xam nga ne Yàlla bëggul yëfi góor jigéen, nga dem ba feebar ci, demal nga faju ji, nga tuub, jéggalu Yàlla say bàkkaar, Yàlla jéggal la, parce que xëy na feebar boobu moo lay fanqal mbugalum ëllëg yombal xiyaam. Parce que Yàlla bëgg na la, bañ na laa dugal safara, waaye teg na la feebar boo xam ne mooy sa ñaawtee fi bàkkaar yi fii ci kaw suuf, nga tuub jéggalu Yàlla. Mais naka ngay feebaree ba pare di dem fekk ji ñoo xam ne feebaruñu, nga leen koy wàll? Loolu moom ànduma ci kenn, ànduma ceeg Pape Cheikh Diallo, ànduma ceeg Djiby Dramé, ànduma ceeg Massamba, ànduma ceeg Mademba.
Léegi comme ñoom Pape Cheikh Diallo ak Djiby Dramé nu ñu leen jàppee, xam nga prison la plupart dañuy am télé, dañuy suivre actualité. Te mbirub ñoom Pape Cheikh Diallo ak Djiby Dramé def nañ ko revue de presse. Donc loolu mooy ñi nekk ci kaso bi yëg nañu lu xew. Te la plupart nit mën na nekk kaso, nga bokk ak ay nit chambre, parce que du yow dong sa chambre, nga bokk ak ay 20 personnes, 30 personnes. Bu ñu yëgee yow lu la andi ci kaso bi mooy da ngaa violé, la plupart mën nañ di dal sa kaw ne la lan moo tax ngay violé. La plupart bu dee da nga nekk góor jigéen, mën nañ la di la dóor naan góor Yàlla bu toll ni yow nga war a nekk góor, ngay nekk góor jigéen, di la toroxal ci kaso bi. Naka ngay jàngatee nekkin ñoom Pape Cheikh Diallo ak ñoom Djiby Dramé ak Zal Mbaye ak yooyu ci kaso Sénégal yi? Est-ce que am nañ sécurité? Ak feebar bi ñu amee tamit, est-ce que buñ leen tëjee foofu du ñu nekk di ko wàllu seen yeneen moromu sénégalais? On ne sait jamais.
Ñoom actuellement, right now, taluñu sax ay affaire wàllante, te gëw ma ne ñoom dinañu nekk ci xelu ay tëddanteek yooyu. Kali, gis nga am na problème yu bari yoo xam ne daf lay soppi. Gis nga anglais day wax "You have to learn from your mistake." Gis nga, gëm naa ni Pape Cheikh Diallo mii ak Djiby Dramé, waxuma nag ñoom Zal Mbaye, man Zal Mbaye man duma wax ci ay mbiram, yërëm naa ko, xale la, amul ndey, amul baay, wéeruwul ci fenn, magam moom la yaakaar mu koy jàppale. Waaye Zal Mbaye man bëccëgam bii bettu ma, xamoon naa ni dina ko dal biir Sénégal. Man Zal, keroog ba ñu jàppee Pape Cheikh Diallo, Djiby Dramé, ñu ne jàpp nañ Pape Cheikh Diallo, jàpp nañu Djiby Dramé, coow li ne kur, ñu ne Sénégal a ngay toj, Sénégal a ngay nangam. Dama ne aa, ana Zal Mbaye? Ñu ne ma mbaaya Zal Mbaye mi ngi ci jàmm. Ma ne leen coow li dina këpp ci koom. Ñu ne ma pourtant dem na ngénte son yi bu télécom de. Ma ne leen ba coow ba pënd ba wuri. Ñu ne ma mbaaya Zal Mbaye dina, ma ni ko ba pënd ba wuri. Ñu ne ma aalu tax? Ma ni leen parce que Zal Mbaye la muy incarné biir Sénégal, wax naa ko ko, waxati ko ko. Dama ne la Kaliphone tey man bu ma nekkoon biir Sénégal sax, nit ñi xam ne maa nga fa bu ñu jàpp.
Doguma la foofu, day mel ni ñu lay jiiñ dëmm ngay Gone, parce que tey ñoom Pape Cheikh Diallo, nit bu leen xool ba jëmal leen góor jigéen, Djiby Dramé même chose.
Ngay soccoo yeelu liir. Nañ waxante dëgg.
Mais da ngay gis benn Zal Mbaye gàddu ay saagam ak def rose yeeg ay yu kenn xamut, ba nit ñi sax ñu ko doon joxoñ ne ko kii li mu nekkee fan yi ëpp na. Parce que il y a 2 semaines, 3 semaines ci ginnaaw, am na ay Sénégalais yu commencé woon ne sax dañuy jug bind pétition pour Zal Mbaye bi na si nit ñi wax. Man ay nit contacté nañ ma ne Kaliphone doo wax si Zal Mbaye, doo wax si Zal Mbaye, parce que mujj bi dem na ba wone ne que man am naa liberté.
Li ma nekk léegi dam leen bëgg woon ni que li ngeen di laam-laame moom laa, parce que bu njëkk sax xëy na da nga koy gis muy sol ay xaftaanam di fecc di taasu, boobu nit ñi dinañ ne ak kii géwél la, ainsi de suite. Mais dañoo gis Zal Mbaye mujj bi dafa mel ni ku ñu liggéey wala ku ñu xabtal. Dafa ñëw def ay léttom, ñëw gàddu ay saagam, buy vidéo woon sénégalais yépp ne sama néeg a ngi nii, ay saaku jigéen rek laa si rangale pour won ne sénégalais yi laay kokkali. Est-ce que Zal Mbaye tamit loolu du moo ko gën a dugal?
Kaliphone, waxoon naa ko ci benn live, sénégalais yëpp may yedd Zal Mbaye, ñu taxaw ñu naan Pape Mbaye da ngay influencer Zal Mbaye. Ba ma ko nee génnal Sénégal, ñu naan Pape Mbaye de mooy influencer Zal Mbaye, nee na ko na génn Sénégal, parce que dama xamoon ne Zal Mbaye li muy incarné biir Sénégal mënu ko fa dunda. Kali, nit buñ la toroxalee benn yoon ci réew, da ngay xam sa bopp. Man nii ma nekkee ci réseaux sociaux bi di përti përtee ka am mbaaye indil paaye may fecc ka di wallaaxil azim, nga foog ne man nii may dundee Amérique, bu ma demoon Sénégal noonu lay dundee? Non, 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 non. Man mën naa xëy ma dugg Sénégal dund fa ba génn fa te duma fa am problème, parce que nii may dundee ci dëkku tubaab yi ak nii may def, ni may feccee ko solo ko comporte woo, su ma demee Sénégal du ma ko fa comporte, parce que dëkk ba laaju ko, culture ba laaju ko, diina ja laaju ko, nit ñi laajuñu ko fa, te dama fa mës a am problème. Damay defaraat sama toogaay. Dama ne la Gàmbi gii may dem, waxoon naa ko fi sànq, su ma demee mës nga maa gis man ma dem Gàmbi ñu génn ma ci lu ñàkk fayda. Gàmbi gii may dem, su ma fa demee, doo dox ci club ba gis ma fa, doo dox ci mbedd ba gis ma fa. Sénégambia nga xam ne fa la ñëpp di dem, amul kenn kuy taxaw ñu ne Pape Mbaye dox naa ba gis ko ci mbeddu Gàmbi. Man ku ma gis Gàmbi, ngénte nga ma gis, takk soirée Youssou Ndour wala Wally Seck wala gala. Soo ma bëggee gis, sama hôtel ngay ñëw, te boo ñëwee sama hôtel doo fa dugg. Xanaa léeg-léeg nit ñi gis ma ma dem ca jumaay pipeline ba. Loolu moom maa ngi koy santee Gambien, ndax Amérique fii amuñu jumaa bu ñuy jullee. Waaye su ma demee Gambie, bu àjjuma jotee, ma sañse ba jekk, sol sama jàllaa bi, gaare sama oto jumaay pipeline ba, julli fa, ñaan Yàlla, parce que Gambie nag suuf la boo xam ne Yàlla dafa am lu mu fa def. Du question damay jay Gambie, waaye Yàlla def na fa loo xam ne man dama fay ñaan ñaan yoo xam ne Yàlla daf ma koy nangul, parce que dama fa fekk nit ñi di def lu baax, ma fekk nit ñi melokaanoo melokaan bu baax, ma fekk gi nga coow yi ñuy wax ñu naan Gambien yi góor jigéen yi, góor jigéen yi. Neen yéen Gambien bu leen ngeen dal, bu yeboo ngeen dalal seen xel. Gambie góor jigéen amu fa, Gambie lesbienne amu fa, Gambie ku bon amu fa. Képp ku fa nekk di def yëfi góor jigéen, da ngaa jéggi fay paas dugg. Képp ku fa nekk di def lesbienne, da ngaa jéggi fay paas dugg. Képp ku fa nekk di sàcc ka dorogee ka jaay lu bon, da ngaa jéggi fay paas du dugg. Yéen éducation boobu, yéen Gambien yi, nay jayuma leen, neexaluma leen. Du question que ne dama bëgg a ñëw ci seen dëkk ba. Toog naa Amérique 18 ans te ñëwuma Gambie. Wallaaxil azim, bu ma toogoon tey dëggatuma sama tànk Gambie, du ma def ni chaud ni froid, parce que réew mi ma juddoo màggoo fa muy Sénégal laa demul presque 20 ans te yëngaluma asamalaak dem Gambie. Du ma taxaw di jay Gambien yi ak di wax ñu naan Pape Mbaye daa bëgg di dugg Gambie ak nangam ak nangam, waaye damay wax dëgg rek te Yàlla tax. Réew la moo xam ne yéen tàmmu leen lu bon, xamu leen lu bon, jëfu leen lu bon. Am na yoo xam ne yéen a ngi koy commencé te loolu baaxul ci réew, dafay indi violence. Muy ngeen toog di jël seeni doomu réew, ñu naan leen kii lesbienne la, kii góor jigéen la, ngeen di woo seeni doomi réew di leen teg ci ay live, di leen toroxal, di leen woo, di leen nangam. Loolu baaxul, parce que day xëy indi violence, indi bañante, indi noonoo. Te yéen dañ leen bàkkee, yéen Gambien yi, xeet woo xam ne da ngeen booloo, xeet wu bëggante, xeet wu solidaire. Bala nga koy xam tey nga dem ci ngénte Gambien bu jógee ñëpp ay jóg may la ko. Gambien bu amee xew ñëpp jóg toggale ko indil ko. Soo laalee benn Gambien ñëpp jóg, soo xeexeek benn Gambien ñëpp jóg, soo bëggee benn Gambien, Gambien yëpp bëgg la. Nga bañ benn Gambien, Gambien yëpp bañ la. Yii ñuy commencé naan leen yéen Gambien yi góor jigéen yi nangam, ngeen di jël seeni jigéen, ay doomi jàmbur yoo xam ne xamoo leen dara, ngeen di leen woo ci ay live, di teg seeni audio, di leen toroxal. Loolu day tax ngeen di bañante. Sénégal problème boobu la ñu am, muy problème mu bëggante. Mooy waral nga gis sénégalais di yëkkati moroomu sénégalais di ko taf ci télé, di ko saaga ndey, di ko woo, di ko toroxal, di ko xas. Loolu moom dafa yàgg biir Sénégal te yal na ko Yàlla dindi. Du loo xam ne sénégalais yi bëgg nañ ko, mais mënatuñ ci dara parce que lu yàgg la. Donc loolu xew biir Sénégal bu mu xew Gambie, waxuma ko pour neexal leen, waxuma ko pour jey leen, parce que day indi violence. Léegi ma ñëw ci affaire Pape Cheikh Diallo, comme fi nga ma waxee. Gis nga Zal Mbaye, li ko dal bettu ma, Zal Mbaye, yow jàpp nañ la, ñu ne da nga doon def mariage góor jigéen, nga ne xujj ca photo ya toog sukk. Sénégalais yi la bëgg naan la du moom, ñi la xam dëgg xam ne yow la, nga ni jodd toog. Zal, ba nga paree ba boo duggee YouTube, boo tàppee Zal Mbaye mariage Kaolack, nga gis sa bopp ca nga waroon defaraat say cër, pinge ko, xam ne amoo ndey amoo baay, nga toog nga réglé. Zal Mbaye, nga demati fi kaso, ñu jël la yóbbu la ba delloo si la. Zal Mbaye, ca nga waroon a réglé. Waaye Zal Mbaye, nga jóge kaso ñëw gën a rakkaaju. Zal, ba ma la gisee nga léttu Abi Nduur, boo jéemee jéem dara sottiwul, bul découragé, Yàlla jeexul. Barke alxuraanu karim, léttu Abi Nduur yooyu, bu ma la gisee nga léttu ko, ñu wax la nga sànni ko ginnaaw, tentre ko, turfet nga sol, robe nga sol, ndoket nga sol, marinière nga sol, jël sa ñaari caq tegle. Yow Zal Mbaye, ñu naan la Zalita, ngay doyatul, ngay jël sa rideau yi di ko dagg ay o di ko defee côté. Ca laa la ne barke alxuraanu karim, yaa ngi jëflanteeg ñu garaaw. Sénégalais yi ngay jëflanteel, laaj ma ko man gaja ngeer gu màgg gi, man kooba baraajo bii, man sàngoone biram jigéen. Man kaay mox la nag, dama am système bu may defanteeg sénégalais. Su ma defanteeg ñoom ba coow li bari, damay rocceeku dellu ginnaaw. Sénégalais kenn du gita ngaas ak moom, ndax duñu bàyyi. Nee naa la sénégalais lenn nga koy woo nga am ci ndam: kaa ñu baax, yaay gañe; kaa ñu liggéey, yaay bañe; kaa ñu tekki, yaay gañe; kaa ñu dem àjjana, yaay gañe; kaa ñu def jàmm, yaay gañe, parce que duñ la ci wuy si. Waaye kaay ñu gitangaas, kaay ñu cottante, kaay ñu defante, wallaahi azim, ku ci woo sénégalais da ngay daanu. Man saa bu ma rayanteeg sénégalais yi, xola, maay njëkk a jënd glace dellu gannaaw. Man saa bu ma sàjjalanteeg sénégalais yi fii ba ñu sàjjal ma, maay jékki-jékki bàyyi ñu dem toppatoo ji seen soxla. Yow nag nga ni da ngay defanteeg sénégalais yi. Ni ma ko dabalaa, dama ko dabalaa sax. Gis nga ni ma ko wanee, dama ko dabalaa sax. Yow ku ñuy jiin dëmm doo soccoo yeelu liir. Yow xam nga ni fu ñu laaxee laaxi góor jigéen dinañ la ci seppi waale. Yow Zal Mbaye, fu ñu laaxee laaxi góor jigéen dinañ la seppi waale, parce que jéemoo setal sa bopp ci dara. Ñun ñii sax, ñun ñiy jéem góor jigéen, ñu ngi setal suñu bopp. Tey man su ma taaloon live, samay moroomu góor toog, may uufanteeg ñoom, di tàppante, di tegante loxo, di marinière, tey mën nañ ne nangam ak nangam. Waaye yooyu yëpp dawoo ko. Ñun ñi nekk Europe sax, li ñu ragal a def ak ñi nekk Amérique, yéen ñi nekk Sénégal da ngeen ko ñeme. Nañ waxante dëgg. Dama ne lii ngeen di def, yéen xale yu góor jigéen yooyu nekk biir Sénégal, ñu jàpp leen. Ñun ñi nekk Amérique, nga xam ne fii góor ak góor dañuy sëy, jigéen ak jigéen dañuy sëy, ñiy nekk France gay paraat am, ñemewuñu ko. Yéen moom, lu leen sénégalais yi sàjjal baax na ci yéen. Pape Cheikh Diallo laa am yërmande ci moom ak Jibi Daraame. Yow nag Zal, yërëm naa la. May ma ma ñëw, may ma ma ñëw foofu, may ma ma ñëw, maa ngi ñëw. Pape Cheikh Diallo laa am ñeewantal ci moom ak Jibi Daraame, parce que defuñu yëfi maa tey. Même buñ nekkee ay góor jigéen, xamalu ma leen ko nag, ndax ku dee ak sa bàmmeel. Musuma fekke Pape Cheikh Diallo fu muy defee yëfi góor jigéen, musuma xam fu Pape Cheikh Diallo nekkee góor jigéen, siquma ak moom yëfi góor jigéen, muy Jibi Daraame kazalika, muy Zal Mbaye ak keneen. Waaye bu dee yëfi góor jigéen la ñuy def, li tax sénégalais yi choqué, xamuñu ko ci ñoom, parce que wanewuñ ko. Tuumaal nañ leen, jiin nañ leen, waxal nañ leen lu ne, muy Pape Cheikh Diallo ak ku mënti doon. Waaye ñoom ñëpp ñu ngi daw. Mais yéen xale yu ndaw yi, da ngeen dawul, da ngeen taxaw fësal ne ay yéen a ñuy jiin góor jigéen, waaye ñoo tey di léttu ay Abi Nduur, di tentre ginnaaw ga, sol seeni turfet, sol seeni robe, def moo pied la roue, lu ne ngeen def ko. Sénégalais yi nag kàmbal leen ba kàmb googu tey jii, gas googu ñu leen kas, yéen da ngeen délivrer seen bopp seeni noonu. Zo Balde nag moom dama koy ñaanal Yàlla rek yërëm ko, ndax moom la ma jote woon ak moom lii la. Moom ndakate ba mu toogee naan xale bu góor ba dëkk yëmbal dof ba ba muy live taf ma, Zo Balde yéeg di tari naan indal xam na wal xaddoxoo laaxun muntuxoo.
Laaxum jamkum laaxum janaakum waddun mun xuu waddal min ki. Xale bu góor bi naan ko looy wax ni? Mu ne ko aaya bi Yàlla wax ci góor jigéen moom Zo Baldé. Booba daa foog ne damay nelaw. Xale yi partagé ma live bi. Zo naan boo demee ci sóoratul Zuma, Yàllaa nga naan yaxum zum yaxum zumoo wax zoromoo yaaxum zooxoo yaaxum. Kooku ne ko aaya bi gudd na, mu ne ko may ma ma eggale rek, ndax aaya bi lépp ci góor jigéen lay wax. Yaaxu zoo yaaxum zumu yaaxum zum ba daaneel xasan mun xutar mun na zax min yax mun zala mun. Ñu ne ko loo wax ci loolu? Mu ne Pape Mbaye lii mu nekk muy góor jigéen gi mu nekk, Yàlla nii la ko araamale, Yàlla nii la ko araamale. Tey Zo, yow la ñu jàpp ci góor jigéen gu mag gi. Sida bi yow lañ ci jàpp. Man day maa ngi nii sidaawu ma sangone biram jigéen, sama test yaa ngi nii sangone biram jigéen. Sidaawu ma, yoruma piir bi, naanuma samay doom, ndax man dunduma dund gu ñàkk fayda te duma dee dee gu ñàkk fayda. Moo waral lépp lu waay di wax nanga ko xam.